Teg leen, teg leen, teg leen, teg leen mbaxana mi. Gora Sock, Fils de Balla, le 14 août la, incha Allahu rabbi. Mbaxana bi nag, le 21 novembre dañ ko commencé woon di xëccoo Iba Mar Diop ba arène nationale. Le 14 août, kan mooy yóbbu mbaxana bi?
Man doomu Géejawaay bi moo yóbbu mbaxana bi.
Le 14 août dama yóbbu mbaxana mi te dafa yara di ko te naa ko yar le 14 août, incha Allah rabbi.
Mënoo maa jaxase ak Sénégalais yi, dama lay duma daan la. Dama laa xiif, seen 100% bi laay tas.
Kii tapet la, moo muy forcé nii, mais le 14 août la ñuy xam ne ba si góor a koy bay.
Ah mbokk yi, Jamaïcain moo woote ànd ak Jam Production le 14 août. Fils de Balla ak Gora Sock. Waaye Jamaïcain yemul foofu. Kéwél laay jël daal di koy boole ak Jokkel. Mbokk yi, loolu yëpp nag ci seen affiche.com dong ngeen ko mën a amee. Yéen ñi nekk ci diaspora bi, Jamaïcain nee na 4,99 euros ngeen ko mën a seetaanee. Waa Sénégal, 2000 francs dong. Kon mbokk yi, bés baa ngi noonu, le 14 août, arène nationale, Fils de Balla ak Gora Sock, Jam Production ak sponsor leader bi tuuti chic.
Aca, Serigne Ndiaye ngi noonu di dugg si. Serigne Ndiaye ngi noonu di dugg si de. Mbër yi ku nekk dafa am nombre buñ la may, waaye dafa mel ni dafa jëndaale ay ticket andiwaale. Waaw, mooy yoon. Bu dee cumikaay bi dafa bëri moom, jox leen ay ticket rek ñu dugg, loolu du métti. CNG bi du ko bañ, promoteur bi du ko bañ. Serigne Ndiaye a ngi noonu di waajal pour dugg. Loolu du mën a yomb de. Nga ci tournoi bi tey du mën a yomb. Tournoi bi du mën a yomb tey de. Serigne Ndiaye baag la andi. Li daa mel ni gisoon naa ko combat Balla Gaye bi de, baag. Séeréer di ko naan a coach. Pour tànk ndox la de si ten. Baag mooy tax nga mën a am ndox si ten de. Serigne Ndiaye numéro 2. Ñii naan ko Coriace. Ñii naan ko Moussa Ndiafat. Ah, mystique ba bëri na. Bëri na, bëri na, bëri na ay saaku. Ay saaku ak ay butel. Leket yaak njaq ya. Siwo yaak Serigne Ndiaye. Ma nga noonu di dugg si de. Serigne Ndiaye ngi noonu de. Di xëppoo galaaj gu ne si njaq. Di ko diwoo. Après da koy tuur wala da koy toj wala nu muy def njaq ga, joxe na njaq ga de, daa mel ni de. Serigne Ndiaye ngi noonu di dugg si de. Du mën a yomb. Nee na ren di de, ah, mbaa dina yomb. Serigne Ndiaye nga noonu de di dugg si. Tey du mën a yomb, nee naa leen Teranga Sport moo fi woote. Ànd ak structure am. Serigne Ndiaye dugg si na de fi ci arène nationale. Di leen fàttali ne moom ak El Hadj Ousmane Thior, ñu koy wax Bouki Ndangaan, ñoo bokk poule. Moom ak Carrière bu Bawol ñoo bokk poule. Moom ak Mamadi Ndiaye l'incontesté ñoo bokk poule. Waaye moom ak Géant bu Bargny ñoo bokk poule. Kon loolu du mën a yomb. Ay ca noonu la demee Serigne Ndiaye.
Les bains mystiques avant d'entrer dans l'enceinte. Comme je vous l'avais dit tantôt, Teranga Sport, une structure novice dans la lutte. Aujourd'hui, nous a conviés avec une nouvelle facette dans la lutte simple, dans la lutte traditionnelle, bien sûr. Le sport de chez nous, un sport attractif. Ay Teranga Sport, li nga dajale fii tey. Serigne Ndiaye ngay sangu de, ma ngay sangu de. Les bains mystiques. Ay ca ma ngay rendi de jaayu. Ma ngay jaayu de. L'un des favoris, bien sûr, de ce tournoi. Waaye ak lu mën a xew, dina am kum dajal final. Ak lu mën a xew, bu fekkee qualifié na, dina am kum dajal demi-finale. Waaye ndax dina génn ci phase de poule yi ni ñu koy waxee, loolu lu mat a laaj la moom Serigne Ndiaye. Ma ngay sangu butéel ya de. Nee naa leen mbir mi tey du mën a yomb. Serigne Ndiaye a nga noona di dugg ci biir géew ba. Ak suma grand, di suñu xarit, di suñu conseil, ñu bokk nag siin muy suñu grand Mamadou, ñu ngi lay ziar, di la bëgge, di la laaj nag lu waral teewaay bi.
Waaw Boucar, ginnaaw bi ma la nuyoo ba pare, am kontaan bu baax nag te di la gis ci chaîne YouTube yi, di la ñaanal aussi Yàlla di yokk la ba nga yokk ko. Teewaay bi du dara lu mooy lamb rek. Xam nga comme ñun moom ya lamb moo ñu ñor, fu mu nekk rek ñu daal di fekk, fu mu mën a nekk ci àddina dañuy dem fekk ko.
Mamadou Diouf Cuucun, koo ko xamul tamit dégg nga turam te mën nañ ne tey bokk ci acteuru lamb, am promoteur bu tudd Teranga Sport initié bés bu toll nii tey def ko ci lutte simple, naka nga gisee loolu?
Waaw, am ci yaakaar bu baax rek, xalaat ne war nañu mën a dem ba yegg ci lii, parce que booy xool tey 10 mbër yi ñu tànn tey, mën nañu wax ne ñoom ñooy ténor yi ci lamb simple. Donc boo leen boolee tey, man franchement amoon naa yaakaar sax dinaa fekk stade bi fees dell tey. Loolu nag xam naa tàmmaguñu ko, waaye am naa yaakaar ne ci kanam tuuti rek dina dem ba nga xam ne loolu mooy doonati lamb. Parce que Dina gën a développé, parce que lii dafay développé lamb.
dina gën a développé.
Parce que tey boo xoolee, léeg-léeg nga gis lamb yoo xam ne da ngay teg tey, boo tegoon fii 5 millions yem fa, mun na am lamb dina dem ba ay minuit, une heure. Waaye lii bu soobee Yàlla balaa gewee mu tas. Donc lii moom lu bees la ci lamb loo xam ne franchement ñu ngi ñaan Teranga Sport Yàlla defal ko ci ndam ba nga xam ne mu dina def ay édition yu bëree bëri. Di leen sant bu baax a baax te di leen gërëm.
Ñu ngi lay jaajëfal.
Merci beaucoup Boucar.
Teg leen, teg leen, teg leen, teg leen mbaxana mi. Gora Sock Fils de Balla, le 14 août la incha allahu rabbi. Mbaxana bi nag le 21 novembre dañ ko commencé woon di xëccoo Iba Mar Diop ba arène nationale. Le 14 août, kan mooy yóbbu mbaxana bi?
Man doomu Géejawaay bi moo yóbbu mbaxana bi.
Le 14 août dama yóbbu mbaxana mi te dafa yara di ko te naa ko yar le 14 août incha allah rabbi.
Mënoo maa jaxase ak Sénégalais yi, dama lay duma daan la. Dama laa xiif, seen 100% bi laay tas.
Kii tapet la moo muy forcé nii, mais le 14 août la ñuy xam ne ba si góor a koy bay.
Ah mbokk yi, Jamaïcain moo woote ànd ak Jam Production le 14 août. Fils de Balla ak Gora Sock, waaye Jamaïcain yemul foofu. Kéwél laay jël daal di koy boole ak Jokkel. Mbokk yi, loolu yëpp nag ci seen affiche.com dong ngeen ko mën a amee. Yéen ñi nekk ci diaspora bi, Jamaïcain nee na 4,99 euros ngeen ko mën a seetaanee. Waa Sénégal 2000 francs dong. Kon mbokk yi, bés baa ngi noonu le 14 août, arène nationale, Fils de Balla ak Gora Sock, Jam Production ak sponsor leader bi tuuti chic.